Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñi ngi waxtaane combat Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Ñëw fii foire bi, doxantu fekk fi Modou Moustapha, Modou Moustapha bu Balla Gaye 2, mbërëm war a bëre dimanche digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Ñu fekk ko fi place am, macha Allah, mu exposé fi ay bagages, comme ni mu koy defee rek. Moom suñu waay la. Yaakaar naa kuy seetaan Lutte TV di nga gis ni màggal gi demoon nañ ba këram dal fa, man ak Baye Mandione, Babacar, gars yi, équipe bi, équipe Lutte TV ak équipe les arènes, macha Allah, ak ba ci ay mbër. Albouri moo ngi fa woon, Boubs Fouta Production, macha Allah, loolu yëpp am solo. Ñu ñëw fi fekk la fi, dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan ci combat bi war am dimanche, waaye waxtaan tamit ci foire.
Ok Lamine, ñoo ngi lay nuyu di la ziare, di rafetlu ñëw bi nga ñëw seet suñu pour ñu waxtaan ci làmb ji, waaw.
Yéen a ngi fi foire bi di jaay comme ni ngeen koy defee chaque année décembre bu nekk, ngeen ñëw fi jël fi ay place, indi fi seen i bagage pour jaay. Foire bi ren nu mu demee par rapport ak foire yi ñu doon gis, ñu doon bëree bëri, nit ñi di jóge fu nekk di fi ñëw, est-ce que loolu mu ngi am ba léegi?
Xam nga, foire maanaam Sénégal dañ cee desee yeewu quoi. Foire du pour jaay, du pour la foire, pour contact la wala clientèle. Après mën ngaa ñëw jaay nag, boo jaayee bénéfice la, même boo ci investir ay millions tamit, li ci ëpp solo mooy contact yi nga fi am, clients yi ñëw di la fekk sa boutique, fournisseurs yi ñëw, ngeen di am ay rencontre, ñeneen ñi nga xam ne yow da nga leen di jaayat en gros, ngeen daje fi di waxtaan, def ay échange pour marchandise bi di mën a écouler ak yooyu. Loolu moo tax ñuy wax foire, mais Sénégal moom pour ñoom foire jënd ak jaay la quoi.
Ok, maanaam ay relation la.
Voilà, ay relation, voilà, foire ay relation la lay jural quoi.
Mais parfois tamit ngeen gis ci seen bopp ci côté njaay.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga fii moom comme foire bi daa xaw a cher moom, par yenn saa yi il faut nga gis ci sa bopp, mais da ngay wàññi bagage yi pour comme dëkk bi léegi dafa xaw a doy waar, dafa metti, il faut nga wàññi gars yi pour ñeme bagage yi bëgg ko, pour nga wàññi leen ko ñu jënd ko quoi. Ndax bagage yi tamit mënul ñàkk ci kër, ndax frigo mënul ñàkk ci kër, écran plat mënul ñàkk ci kër, cuisinière, split, machine à laver, yooyu yëpp mosul mënul ñàkk ci kër, ak micro-ondes, voilà.
Gars yi ñu ngi jóge fu nekk di ko jënd si fii.
Waaw, gars yi moom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar. Voilà, WKR moom ak équipe bi yëpp. Xam nga léegi WKR maanaam du Modou kese quoi, du Modou rek, maanaam équipe bi yëpp laay jaajëfal quoi. Gars yi ñu ngi ñëw di ko jënd, ñu leen koy livrer, ndax fii moom lépp loo jënd dañ la koy livrer bu la neexee, voilà.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon nag ku ñëw ci foire bi rek, boo ñëwee ba restaurant La VDN, yéen a jàkkaarloo.
Waaw, ñu ngi ci esplanade bi en face pavillon Brënd, mooy waa ministère wala restaurant La VDN, foofu la nekk. WKR, boo ñëwee lépp luy xeetu électroménager wala téléphone portable wala accessoire ñu ngi fi, te loo jënd ñoo la koy livrer ba sa kër.
Macha Allah, loolu am na solo. Ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, loolu la olof wax. Ñu jëm ci benn combat Balla Gaye numéro 2, ku la xam xam ne mooy sa mbër, nga bëgg ko lool, waaye nag muy jëm ci muy bëri ko xamante ne ndaanaan la, càppaacoli comme ni mu koy waxee, borom ci nu fonde bi. Noo gisee sa mbër ak adversaire bi, nan nga leen gisee bi ñu defee seen open press yi ak seen face à face?
Waaw, combat bu doy waar, ndax man képp ku ma xam ne Balla dépassé nañ ay mbër sax, ndax Balla sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Ndax tey jii boo xoolee këram, presque bagage sa fa nekk yëpp maa ko ko jaay. Sama xarit la, sama lépp la, dépassé nañ lool sax. Mais nag mi ngi jëm ci combat bu garaaw a garaaw, te boo xam ne bii ne maanaam liñ koy ñaanal, Yàlla may ko ci ndam, comme mooy suñ mbër te mooy suñ xarit. Mais Boy Niang daanaan la, Boy Niang tamit sama xarit la, ndax dañuy déggante tout le temps, dañuy waxtaan, ndax day ñëw di jënd si ci man. Mais Balla ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, mais nag mu def dal, ndax Boy Niang ki muy bëreel dafa garaaw, dugg na Géejawaay daan ñëpp, daan ñëpp, daan Sa Thiès. Wax dëgg Yàlla bu daanee tee Balla moom day xaw a ñaaw trop. Boy Niang, ñun ñoo la ko ñaan rek, bàyyi ñu rek grand bi jàll, dimbali ñu rek grand bi jàll.
Ah mais loolu day yomb parce que Boy Niang tamit dafa dugg ci ñaari défaite, war a ñëwaat racheté wu te ci Balla Gaye la ko bëggee ba pare jël nekk meeru Guédiawaye. Xam naa ne loolu mooy objectif bi instant bi, daan Balla Gaye nekk meeru Guédiawaye. Loolu tiitalul?
Non, tiital nañu nag wax dëgg Yàlla, mais Balla actuellement nii moom wax dëgg Yàlla suñu xel dal na ci moom, ndax nii ñu ko gisee nii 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 nii, wax dëgg Yàlla suñu xel dal na ci moom. Moom gëm naa ni incha Allahu rabbi dana am ndam. Boy Niang tamit bu amaatee beneen combat Yàlla may ko ci ndam. Waaw, mais bii moom Balla incha Allahu rabbi dana daan Boy Niang.
Foo teg Balla dana daan Boy Niang? Dafa dàq bëree, dafa ëpp doole wala lan yow?
Ci lim liggéey rek, bu dee bëre Balla kenn du ko ko jàngal, weewu tànk yi ba keroog bopp bi day bëre, bu dee bëre kenn du ko ko jàngal, te Balla liggéey na, te Balla combat bi da koo jël au sérieux, moo ko bëggal boppam. Te tamit maanaam dafa wax bu am solo, mbër dootuma yebati samay supporter instant yi, maanaam dootuma leen tooñati, ndax am na combat yoo xam ne bii nag danoo tooñ, mais ñun jéggal nañ ko ko. Ñun moom ba mu ñu daanalee Yékini Lan kontaan, lépp lu mu defati bonus la. Mais bii moom, incha Allahu rabbi, ñoo ngi koy ñaanal ci barki Seydina Mohamed, Yàlla may ko ndam lu sedd guy, voilà, ci kaw Boy Niang. Boy Niang tamit bu amaatee nda combat, Yàlla may ko ci ndam.
Mais combat bi bu leen ko oyofal, yéen xaritu Balla Gaye ak supporter mi, parce que problème mooy Boy Niang mënul daan Sa Thiès, daan Sa Kajoor, daan les deux, comme ni mu koy waxee rek. Waaw, nee na Géejawaay moom moo fa teg tànk. Ngeen ñëw fii naan Yékini, Yékini mu nga xamante ni loolu 2012 la woon ba 2023 ngeen war a bëree ak.
Non, Balla mooy daj dëpp ki nag yow it. Balla c'est le meilleur lutteur, c'est le meilleur lutteur. Boy Niang erreur la woon ak Sa Thiès rek. Sa Thiès affaire fugg sones moo ko jàppoon rek, mais ñoom ñaar xam nga ne Sa Thiès moo man Boy Niang. Mais Boy Niang nag ndaanaan la, ndaanaanu kul fadin la, mbër la, ndax li mu def Géejawaay ku dul mbër du ko def.
Boy Niang, lan la Balla Gaye war a moytu ci moom?
Kan Boy Niang? Balla wulul moytu ci Boy Niang dara. Arbitre fër, Balla wàcceel, xaar ko une minute, bu ñëwul na dem. Bu Boy Niang reculé, mu sàmm ay tànkam, diree ko ndànk, mais bu mu dem ak kii, bu demee am na nu muy demee rek, Boy Niang mën na koo takk. Waaw, bu mu xaru, waaw, bu mu xaru ci kawam. Balla, liñ lay ñaan mooy combat bi bu ko fowee, combat bi mooy suñ lépp. Bu arbitre ne fër, xaar ko une minute, bu ñëwul doxal ndànk, mais bul soobu mukk, waaw.
Kon daal Balla Gaye na diriger combat bi, mais bu mu ko fowee.
Waaw, bu mu ko fowee. Ñun moom xam nañ ne moom bis bu Balla jàppee làmb ji jeex na. Bis bu Balla jàppee làmb ji jeex, ndax ñun Balla ñun mooy suñu lépp. Balla moom bis bu jàppee làmb ji jeex na, te incha Allah ku nu dëkk stade ne mas.
Pourtant Boy Niang neen da koy may mu jàpp ba pare.
Non, loolu moom waxu kii la rek, day dalal xelu ay supporter am rek. Maa ngi ñoom kii nag, yoo xam nga Pikine dama faa bëri ay xarit. Non.
Ñoom Pape Sarr wala ñoom.
Non, c'est que Pape sama grand la. Pape sama grand la. Pape, yow moom xam nga man xam naa. Après ñoom Ifra, mais Ifra moom it, mais tey xoolal Ifra tamit moom làmb ji xamu nu muy def. Ndax Voilà, Ifra, non, Ifra doomu nday Ama, doomu nday Balla Gaye.
Ibra doomu nday Ama.
Waaw, Ifra, yow làmb ji xam nga rek yaa ma gën a xam.
Ibra daa mel da cee tëdd njaaxaana parce que gisuma ko muy stade.
Non, Ifra mënul def dara. Ifra làmb ji mënu cee def dara. Maanaam xëy na Pikine la dëkk, mais am na nu muy demee ak Balla noo xam ne bii ne dafa xaw a kóllëre bu yàgg la quoi, bu yàgg la quoi, bu yàgg la. Mais daal Boy Niang ñëw rek, grand bi daan la, nga dem amaat beneen combat nag nga daan, incha Allah.
Loolu dafa mel ni day wane ni mbër yi affaire mën nañ ko teg, mën nañ ko yemale ci sport, parce que da ngay am supporter boo xamante ne ñaari mbër dañ koy bokk, maanaam seen i dañuy bokk ay xarit. Dafa mel ni loolu rek war na jàngal lu bëree bëri bëri mbër.
Non, làmb sport la, te ñoom tey jii am na nu ñuy communiquer noo xam ne bii ne maanaam xëy na comme ñeneen supporters yi, mais bu dee ñun amateurs yi, ñi nga xam ne ñun dañuy kii nii am ay relation di génn di daje, ñun xam nañ dañuy mbalagante, bu jeexee jeex na. Mais nag gars yi, lii sport la rek, jërul kenn di jërul kii, ndax ñoom ñoo ku ci am mbër. Man am na ci koo xam ne bii ne sama xarit la, te yow jëruñu koy tudd, xam nga ko. Bu dee bëri nii, kooku sama xarit la, faraluma ko. Te tey jii buñ ko daanee nii, damay woo ay kiyam, ay fansam, samay xarit leen, ñoom ñu ànd dem ma pee leen, ñu dem restaurant toog lekk kaf ree, jeex na. Waaw, te kooku presque moo gën a nekk sama xarit sax ka Balla. Waaw, ndax dañuy am ay business ci àdduna yoo xam ne bi ne amu ko kenn, te faralu ma ko. Làmb mooy loolu quoi, voilà.
Te nekkul sa mbër quoi.
Te nekk, voilà, te nekkul sama mbër, te moo gën a nekk sama xarit. C'est que mais nag moom seq ñu làmb quoi, maa ngi moom am na yeneen lu ñu seq lu dul làmb quoi, moo tax.
Loolu am na solo. Yow daal yaay waayu mbër yi rek.
Waaw, gis nga Waaw.
foofu. Ñoom Modou Lo ak ñoom Boy Niang ñoom.
Waaw, Modou, waaw, mais Modou, gars yi neen nag namm na la, ñëwal, ñëwal. Gars yi nee na namm na la, ñëwal. Kii bi, roi bi dafa war a tooyal ngemb li, xamu nu ko gars yi di waxee, dafa war a tooyal xaftaan bi, na roi bi tooyal xaftaan bi, voilà.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Lan ngay wax amateur yi ak clients yi tam, lan nga leen?
Ok, waa Lamine, ñoo ngi lay jaajëfal vraiment, di la kontaante bu baax a baax, ndax man damaa bëgg làmb. Après nga woo ma, ma ne la maa ngi ci foire bi, nga ne ma kaay ñu waxtaanee combat bi. Lii la lu rëy la ci man. Ñun ñi ngi fii ci foire bi, mais incha Allah nag ñi ngi waajal làmb ji. Incha Allah bu dimanche moom xam naa dañuy dem stade, ndax sama xarit yi, parce que annexe loge moom xam nga ñun moom fa la ñuy toog. Jënd nañ presque lu mat ay 10 billets. Maanaam incha Allah da nga ñëwaat sax ñu gën koo yaatal. Waaw, di jaajëfal nag waa foire bi yëpp. Bu foire bi jeexee ñi ngi place ba. Xam nga ñun ñi ngi basé Grand Yoff, mais actuellement nii ñi ngi préparé benn showroom pour Mamel. Après ñi ngi ci travaux yi pour ubbi ko. Mais bu foire bi jeexee, ku nu soxla mën naa ñëw Grand Yoff ci marché bi, wala Pamecas bi, wala ci marché monument bi.
Waaw, suñu numéro téléphone 556 77 556 93 84. Après ku ñu soxla rek mën ngaa woote foofu. Di jaajëfal équipe bu Lutte TV ñëpp nag, ñooñu moom Lutte TV ak WKR benn la. Waaw, ay xarit lan te wax dëgg Yàlla ànd bi rafet na, rafet na trop. Di la jaajëfal Lamine, di jaajëfal nag personnel WKR yëpp. Maanaam mën nañ ko wax ne ci kaw ba ci chauffeur bi ba ci vigile yi sax, gars yi yëpp wax dëgg Yàlla liggéey bi bu doon Modou kese xëy na mën naa kii, mais ñoo ci jàpp ba mu demee nii ba nga xam ne bii ne moom ay xale lan, mais actuellement fi nii ñi ngi employé peut-être ay 30 personnes. Lépp nag comme bëgg, comme li Macky wax rek, na xale yi dem liggéeyi, Sénégal avancé, ci loolu lañ nekk.